Teew fii ci Soir d'info bu waxtu wi jotee, ñu àndale ni ñu ko defee saa su nekk, ñëw ci wàllu actualité, tànn nag ñaari ponk indi ko fii ci penc bi. Di nuyu bu baax a baax ñi ñi seetaan yëpp te leen di ziar, tey rafetlu tànn bi ngeen tànn Télévision Futurs Médias bu waxtu wi jotee. Tey nag ñu nar a waxtaanee lu am solo, ndax mercredi bu tey bi mooy bés bi nga xam ni moom lañ jagleel ci àdduna bi migrants yi. Buñ ne migrant, yenn saay xel day dem ci immigration clandestine, waaye it buñ ne migrant, xel day dem ci ñi nga xam ni ñu ngi biti réew, nekk ay doomu réew Sénégal, ba pare di def liggéey bu am solo, di yokk koom gi, moo xam fii wala fa ñu nekk. Du ñàkk dinañ ko gën a yaatal ak ki nga xamante ne moo di l'ancienne ministre des Sénégalais de l'extérieur, mu di Ngone Ndoye, jiite association bi ñuy wax FEMIDEC, Femmes, Enfants, Migration et Développement Communautaire. Ci ñaareelu pàcc bi lay doon gannaaw 20 heures bi. Rédaction bi dina fi teew it ak xibaar yi ci kanam tuuti lay doon. Pàcc bu njëkk bi nag ñu jublu ci Mbëbës. Buñ ne Mbëbës nag, gis ne fan yi am na manifestation ci gaaw bi weesu, ay nit yu fa dëkk daal di jóg taxaw, daal di ne bu ñu sañoon nag ñu tëj ko, ndax boobu ba léegi bañ koy wax yàgg na. Wax iti loronge yi nga xamante ne décharge boobu mu ngi leen koy indil. Moo tax tey ñu dalal fii coordonnateur plateforme Mbëbës dafa doy, di Mamadou Fall, di Malcolm. Malcolm, dalal jàmm ci plateau.
Waaw, ñu ngi lay dalal jàmm, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax, bu baax a baax, di nuyu ñi nga xamante ne ñooy seetaan émission bi.
Très bien, ñuy ànd it mercredi bu jot ak Daouda Mine. Daouda, maa ngi leen.
Maa ngi lay fay, Aram.
Malcolm, maa ngi koy wax sànq, Mbëbës samedi bi weesu def nañu manifestation di wax ne dañu bëgg ñu tëj ko. Xëy dégg sax ministre de l'hygiène publique di Abdou Karim Fofana daal di ne moom it Mbëbës moomee daañu ko tëj. Lan ngeen am comme réaction bi ngeen déggee kàddu yooyu?
Waaw, bi ñu déggee kàddu yooyu bettuñu. C'est pas la première fois ñuy def activité yu mel noonu, ñoom ñuy def réplique. Mais seen kàddu yooyu, encore une fois, ñun gëmuñu ko, parce que quoi qu'on puisse dire, ay volonté lañ bëgg ak li nga xamante ni mooy Mbëbës tëj.
Lan moo tax gëmoo leen leen?
Ndaxte dañuy yàgg a nax ci ay projets yi nga xamante ni ay éléphant blanc lañu. Moom moo tax vraiment ñu li ñu bëgg, li ñu gis moom mooy que ñoom état bi war a jël ay mesures tëj Mbëbës, parce que yàgg nañu woon ay projet. Ablaye Wade bëggoon na fee tëj Mbëbës, am lu mu ñu wax ba génn décret. Décret boobu nag lañ gëm ba léegi, bi génnoon en 2011. Projet boobu fan la mujj? Mujjul fenn. Tey jii nii du ñëwaatee tegal ñu ay projet, ñun tamit du ñu mën a gëm loolu, parce que dañu yàgg a nax. Ku ñu nax ay ati ati at, lu concret rek ngay bëgg. Ñun daal tënk ko woon ñu ne yaa may dégg, lii nii lañ bëgg a def. Ñun duñu mën a ànd ak ñoom ci li nga xamante ni moom loolu mooy loolu. Lu ñu gëm moom mooy Mbëbës tëj na en 2011 par décret présidentiel. Kon nag dañoo war a topp loolu, tëj ko, parce que nit ñi mënatuñoo dëkk ak li nga xamante ni mooy Mbëbës.
Tëj bi si Kayit yi la, mais ci jëf gi des na.
Waaw, tëj gi si ay këyit la, mais jëfin bi des na ba léegi. Nit ñaa ngi fay sutti mbalit, mbalitu Dakar yépp foofu lay dem. Moo tax le 14 bi passé, mooy gaaw bi ñu passé, ñu taxaw taxawaay wane ne vraiment ñun sonn nañ ci Mbëbës bi, mënatuñu dund ak Mbëbës bi. Keroog taxawaay boobu dafa doon les populations de Malika, Kër Massar, Tivaouane Peulh, Yëmbal Sud, Yëmbal Nord, Mbao ak Jaxaay ak environ, ñoom ñoo si ñoo àndandoo. Parce que dañu gis ne Mbëbës bombe écologique la pour toute la région de Dakar. Ça veut dire quoi? Ça veut dire te tey jii nii fi nga xamante ni foofu la Mbëbës nekk dafay affecté 25 kilomètres de rayon, 25 kilomètres. Te doo xoolee tey Mbëbës fi mu nekk ak Palais matul sax 25 kilomètres. Cela veut dire quoi? Cela veut dire que région de Dakar yëpp, région de Dakar yëpp actuellement, yaa may dégg, ñoom ñu ngi dund ci benn bombe à retardement, bu dund ci benn bombe écologique. Ñun ñi ko gën a jege nag, la population yi.
Yow fan nga dëkkee ci?
Man Malika laa dëkk. Mais mën naa ne Malika ak Kër Massar benn la, Malika ak Yëmbal benn la. Yaa ngi dégg, Malika ak Mbaaw benn la. Te ñun ñi nekk ci banlieue bi mënatuñoo dund ak Mbëbës, rawatina nag ñaari communes yi nga xamante ni ñoom ñoo ko wër, muy commune Malika ak commune Kër Massar. Ñooñu noonu ñoom ñoo ñaari communes yi nga xamante ñoom ñoo seq li nga xamante ni mooy décharge bi, te sonn nañu ah vraiment.
Daouda.
Waaw, gis nañ ni décharge bi ñu ngi ko ubbi en 1968. 1968 boobu population yi tax nekk guñ fa woon. Est-ce que yaakaaroon yéen ñi am ngeen ci part de responsabilité quand même?
Waaw, man dama naan population yi amuñu ci part de responsabilité.
Lu tax?
Du ci lenn. En 1968 la ñu ubbi woon décharge bi. Bi ñu koy ubbi, état bi fi nekkoon dañu nax suñu maam yi, ne ñu ne leen may leen ñu yoon ñu jàll fi quelques mois pour fatt dex bi nekk foofu. Pour fàttali na foofu benn dex la woon bu ñu naan Mbëbëse, mu amoon lu bëri lu fa amoon, ñu amoon ñu fay bay di si daan seen doole, vraiment di ci dund. Bi état bi ñëwee nax maam yi ne leen dama fiy jàll pour def benn aéroport. Bi ñuy xale ñu ngi doon dégg ñu naan aéroport Kër Massar. Mais 68 à nos jours, état bi jéemu ci lenn, mbalit maa ngi yokk. Te yow gis nga Dakar nu mel, ñu jóge dañuy jóge fu ñu bëri, dañuy jóge ci yenn dëkk yi bëgg a dëkk ci Dakar yi. Tey fu leen waaye jox kër baax na. Nit ñi dañoo màgg ba léegi jege ci li nga xamante ni mooy dëkk bi, mooy li nga xamante ni mooy mbalit mi. Te état bi mosul def étude impact environnemental.
Jamono yooyu noonu te léegi àdduna bi dafay dox, 21e siècle la ñu nekk. Ñu xalaat ne nit ñi tey mënatuñoo dund ak mbalit mi. État bi dafa war a jël ay mesures yu concrètes, pas ay promesses naan ñu bëgg naa def lii, bëgg naa def laa. Ndaxte projet boobu nga xamante ni maa ngi anticiper di wax ci projet boobu noonu. Projet boobu noonu muy wax noonu, je pense que ni nee na moom.
Mooy centre de tri bi.
Centre de tri boobu noonu.
Centre de compost.
Ils ont dit que dañuy réhabiliter décharge bi. Ñoom loolu la ñu wax, mais ñun gëmuñu ñeen ci loolu parce que yàgg nañ ci ndax. Mais bi ñu ñëwee, ñoom def audience publique yi Malika, Kër Massar, dañu ne acquis nañ, am nañ acquis ndax am nañ financement yi ba pare, moo tax ñu commencé liggéey. Mais démb ministre bi, dégg nga li mu wax, ils vont retourner à la Banque mondiale, waxtaan ak Banque mondiale. Cela veut dire quoi? Cela veut dire que naxee mbaay la. Ñun gëmuñu loolu.
Waaw, mais solution la ñuy seet, parce que yow li ngay rappeler, en 2011 effectivement décision jëloon nañ ko pour jël décharge bi yóbbu ko Sébikotane. Mais contestation bi nga xam ne yéen a ngi koy def nii, population Sébikotane également loolu la ñu doon def, loolu moo tax yóbbuwuñu fa décharge bi. Pour yow, lan mooy solution définitive bi? Parce que yéen bu ngeen di contester, waa Sébikotane di contester, ñeneen di contester ne Mbeubeuss du ñëw foofu, ban problème, ban solution la ñuy trouver?
Solution bi ñu war njëkk moom mooy une bonne communication avec population bi nga xamante ni moom la ñu war a yóbbul Mbëbës, parce que dañu nekk ci 21e siècle. Wax naa ko léegi, am na ay décharge yi nga xamante ni visité nañ ko ci àdduna bi. Fii Afrique sax am na décharge yi nga xamante ni ay décharge même du nekkul à 100% modernisé, dina am nuñ ko liggéeyee. Te tamit chaîne de valeur dafa am ci déchets yi. Vous voyez, état bi moom moo war a réfléchir, jéem a xool ban méthode wala ban méthodologie lay teg pour teg Mbëbës bi foofu mu ngi ko bëgg a yóbbul. Te ñooñu noonu nekkul doo leen yóbbulee, doo leen yóbbul Mbëbës bii nii. Il faut que nga préparer leen bu baax a baax, xam li nga leen di yóbbu, ndaxte communication moom moo baaxul woon si bi muy dem jas, ndaxte ñooñu bi ñuy déggee dañu dégg ne Mbëbës la ñu di indil.
Mais centre d'enfouissement la ñu wax, nit yi dañoo dégg xanaa turu Mbëbës, yaakaar ni Mbëbës yëpp la ñuy indi.
C'est ma sœur, je vous ai dit que communication dafa am ñi nga xamante ne jànguñu. Te population yi ëpp yi nga dëkkee ci côté yooyu, comme côté Diass ak yenn kon côté yi, amuñu yenn nation yi. Da ngay wax ak ñoom ci làkk bu ñu dégg, xamal leen li nga bëgg a def. Tey du fekkoon ni en amont ñoom def nañ loolu, defe naa fi ñu àgg duñu fa àgg. Mais ñun ñi nga xamante ni tey 1968, ça fait 51 ans boobu ñun juddooguñu, boobu ba léegi décharge bi mi ngi foofu noonu, am ay loraange yu bëree bëri nga xamante ni.
Mais décharge bi tam dafa am business ci biir.
Décharge bi dafa am business.
Parce que yéen di ngeen génn samedi bi di kaas ne nañ ko tëj. Après gis nañ récupérateurs yi, recycleurs yi ne ñoom ànduñu ci décision boobu noonu.
Ma ne la noonu, c'est pas les récupérateurs. Encore une fois, benn nit bu nekk ci récupérateurs yi ba pare, kooku noonu moom employé UCG la, encore une fois. Ok, mais récupérateurs yi dañoo am association, ils sont tellement organisés, association Bokk Jom des recycleurs et récupérateurs de Mbeubeuss. Ñooñu noonu, ñun ak ñoom, ñun ñoo bokkandoo lii ñuy liggéey. Encore une fois, ñoom ñooy ñun, ñun ñooy ñoom, parce que si ñun la ñuy xëyee dem si décharge bi. Vous voyez, am na ñeneen sax ñu jógee yeneen dëkk yi, ay côté Bawol, côté Fouta, ñëw di liggéey, di fa daan seen doole. Mais duñ fa doon gagné ay mili mili milliards. Je vous dis, tey santé doomu aadama bi moom moo war a gën a prime, parce qu'on parle de problème de santé publique et problème de cadre de vie. Nit ñi dañoo war a dund dund bu baax. Encore une fois, daanaa ko wax di ko waxaat, ñun kenn ñun ñaanuñu dara président Macky Sall. Li ñu moom la ñu bëgg mu jox ñu ko. Maanaam suñu environnement bu sain. Vous voyez, doo xoolee suñu constitution, article 5 25 dafa ne ñoom ñi nga xamante ni ñoom ñooy autorités yi, ñoom ñoo war a saytu nekk ni doomu aadama yi. Beneen bi moom mooy référendum bi ñu passé, point 4 bi ñëpp ko lire, nouveau droit. Kon ñun war nañu am droit à un environnement sain.
Mais cadre de vie tamit dafa laaj ñi fa dëkk di ci bay seen waar.
Ñi fa dëkk ñu ngi ci.
Du état rek mooy def, nit yi tamit faw ñuy def pour que mu mën sax nekk ci anam boo xamante ni dina tane.
Ok, da nga ma may réplique bu baax a baax, ndaxte doo xoolee ñun suñu jug bi ñu jug mooy plateforme Mbeubeuss dafa doy, dafa ay association ñoo ko constitué. Association yi kenn ku ci nekk commencé nga war na ay at ci ginnaaw, commencé woon nga bay sa waar ci loolu, di sensibiliser nit ñi ba pare di defar sa cadre de vie. Mais suñu cadre de vie mënul baax tant que ñu ngi nekk ak Mbeubeuss, parce que dafa yàq suñu cadre de vie. Association yi mel ne association Kalimart, gis nañ liggéey bi muy liggéey fale Malika, boobu ne conseil communal départ de conseil communal des jeunes de Kër Massar, gis nañ li muy liggéey foofu noonu. Ñoo ñoom structure yooyu nga xamante ni dañoo liggéey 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 pour seen cadre de vie bu baax a baax, ñoo dem ba taxaw seetlu ne lii nii duñ ci jugal du baax. Moom moo tax ñu jug tey interpellé ñi nga xamante ne ñooy autorités yi ci seen cadre de vie, ci seen santé, ba pare fàttali leen les promesses électorales le président Macky Sall ne du faloo dina wut ay mesures ci Mbeubeuss. Mesures yi dina ko jël te du ko jël ferme lay doon, ndaxte Mbeubeuss 85 milliards de francs la leen di perte chaque année. Kon loolu war nañ koo xalaat bu baax a baax a baax. Ñun mënatuñu dund ak Mbeubeuss bi, parce que encore une fois, la qualité de l'air, ñun ay nit lañu, duñu ay mala. Bu ñu sutu mbalit mi, duñu ay mbalit. Tey jii amul kenn ku bëgg sa mbalit.
Fanaan sa kër. Kon ñun mënuñoo nangu ñu dëkk ak mbalit bi. Tey président Macky Sall, tey du ñu waxoon ne, dama joxe exemple rek, ah, du ñu waxoon ne mbalit mi dañ koy jëlewaat yóbbu ko palais, est-ce que dina ko neex? Wala ñu yóbbu ko juug ko ci buntu palais bi, est-ce que dina ko neex? Loolu moo tax ñu ne ko ñun citoyens yi, ñun ñi nga xamante ne ñun ñooy les populations lambda, les Sénégalais lambda, ñun ñoo jug, muy doon les populations de Malika, Kër Massar, Tivaouane Peulh, Yeumbeul Sud, Yeumbeul Nord, Mbao, Jaxaay environ. Ñoom ay association yu bëri ñoom ñoo nekk ci plateforme bi, jug taxaw temm pour Mbëbës tëj.
Est-ce que li ngeen di wax ni syndicat du nettoiement ànd na ci?
Syndicat de nettoiement, ñoom seeni dox ñaxtu ñoom ak état la. Ñoom mën nañoo ànd ci li ñuy def parce que ñoom démembrement état la. Tey ñu ngi travaille avec l' état, mais am na syndicalistes yi nga xamante ni ñoom fekk si nañu ci liggéey bi, te tamit ñooñu noonu mën nañu fekk ci liggéey bi, ndaxte organisation yu bëri ñoom ñi ngi woote ne ñu bëgg a rejoindre plateforme bi, dañuy gis seen bopp ci li nga xamante ni moom moo nekk ci li ñu xeex. Encore une fois, Mbëbës lañu commencé. Mbëbës dafa doy, dafa la tënkal ne lu bëri dafa doy. Gis nga doo demee foofu noonu ci li nga xamante ni mooy gox-goxaat yi ci banlieue bi, dañu sonn, te coono boobu kenn tegu leen ko lu dul ki nga xamante ni mooy état. Man je n'indexe pas le président Macky Sall, je dis que état te état continuité la. Senghor moo fi nekkoon dem bàyyi fi Abdou Diouf, Abdou Diouf jóge fi bàyyi fi Maître Ablaye Wade, Maître Ablaye Wade tey bàyyi fi Macky Sall. Amul ñoom ñi fi jaar ñëpp, amul kenn ku am volonté pour jàppale population yi nga xamante ne ñoom ñoo nekk ci banlieue bi, ci guute gi nga xamante ne moom la ñuy dund, rawatina population yi nga xamante ne tey ñëpp xam nañ ne Mbëbës danger la.
Mais 2012 dama seetaan benn élément boo xamante ne ni édition bu TFM la sax woon, Fatou Bintou Konté moo ko def. Yow ma gis la ci élément 2012. Ngay kaas li ngay wax nii moom laa doon déggaat. C'est-à-dire c'est un discours boo xamante ne gisuma ci dara lu bees, jafe-jafe yi nga xam ne moom la ñu doon dund jamono jooju ña fa dëkkoon ba léegi. Te 2012 gis nañ après le ministre Khoudia Mbaye mi fi nekkoon yoroon cadre de vie habitat def plusieurs déplacements biir Mbëbës, wax tamit ne dinañ jël ay mesures. Boobu ba léegi at yi jàll na, gisuñu dara lu sotti. Donc li ngay def nii, ndax am nga yaakaar ni dina indi leneen ci changement? Ndax gisuñu ci at yi di weesu benn coppite.
Waaw ma sœur, je pense que am na chance moom. Xam nga la mooy changement bi? Bu boobu man rek la woon, sama association Kalimart ñoo noonu ànd di xeex loolu. Mais tey jii plateforme bi ay association yi nga xamante ne ñoo ci nekk, dañu nekk 21e siècle, te yàlla def na voyagé nañ, gis nañ ñi nga xam ne nous sommes ñun.
Suñu kilifa yi voyagé nañ ñoom it, xam nañ am ci biti.
Ñoom tamit voyagé nañ, mais dafa am nouvelle forme de lutte bi nga xamante ne ñun moom la ñuy yoree, te gëm nañ dina aboutir. Barki démb, samedi passé, lañ def suñu manifestation. Gis nga tey ministre bi réagir wala démb ministre bi réagir, cela veut dire am na effet. Ñun on va travailler méthodiquement, vous voyez, avec suñu démarche participative avec les populations yi nga xamante ne ñoom ñooy askan wi, ñu xool nan la ñu mën a def pour ko xeexal nii dina am coppite. Coppite ko moom mooy lan? Bu njëkk boobu noonu ñun xale banlieue yi ñu bëree bëri yeewuñu woon ci loolu. 2012 benn année la woon, doo xoolee 2010 à nos jours, ça fait combien d'années? At yu bëri jàll nañ fi. Tey jii dañu toogaat xalaataat ne ñii nan la ñu mën a jàkkaarloog ñoom, ndaxte suñu plateforme bi ñu yoree, façon nit boo yaakaarul mi ngi si biir. Cela veut dire quoi? Am na ñi nga xamante am nañu expertise bi nga xamante ni nañu mën a brandir des documents yi nga xamante ni état bi du ko déggee wala mu gis ko, dina xamante ni ñii nii pare nañu, parce que am nañ ay techniciens yi nga xamante ne liggéey nañ ko, parce que on a dañu def benn forum scientifique, génne ay éléments. Moo tax suñu plaidoyer 10 bokkul ak benn Malcolm ak association bu jug, wala bekk benn Mor Babou ak association bu jug, wala Liberté bu association bu jug.
Oui, Daouda.
Mais man li ma bëgg mooy au-delà de la contestation, comme nu mu ko waxee, parce que tey yéen a ngi contesté depuis Mathusalem, depuis 2012 yéen a ngi contesté. Tey contesté ngeen, ministre bi génn ñoo ne dañuy def lii. Au lieu de rejeter systématiquement li nga xamante moom la ministre bi wax, lan moo tax yéen mënu leen def jéego dem rencontrer ministre bi, def ay propositions concrètes pour que ñu dépasser lii, trouver une solution définitive?
Mon frère, ñaata at ñu ngi bind ministre yi fii jaar ba ministre bii fi nekk, pour que ñu toog waxtaan, jéem a xool yenn solution la ñu bëgg tey. Mbiru saxa ñun nous avons nos propres solutions yi nga xamante ni ñun mën nañ koo def pour des mesures yi nga xamante ni dañ koy jël.
Am ngeen ay solutions concrètes yéen?
C'est-à-dire solution yéen yi ngeen am mooy na fi jóge.
Non, amuñu solution na fi. Suñu première revendication mooy na fi jóge. Mais tey jii nii saxaar si mi ngi rey nit ñi. Kot non, moom xam na, wax naa la ko sànq.
Mais bu fi jógee dem fan?
Ne la fépp fu muy dem, état moom moo xam fan la ko war a mën a yóbbu. Te état fi mu ko mën a yóbbu war naa mën a pré population yi nekk foofu. Xamal leen ne 21e siècle la ñu nekk. Décharge bi mën na dund ak population bi, wala mën na dund, wala mën na nekk fii, mais si normes yi lay nekkee, ci normes yi lay nekk ba mu dugg seen bopp mu indil leen ko. Mais koo ne Mbëbës laay indil, du ko bëgg, du bëgg Mbëbës ñëw.
Waaw, mais yaa ngi wax déplacement. Par exemple, norme yooyu ngay wax, est-ce que mënuñu koo def fi nga xamante ne foofu la Mbëbës nekk léegi, ñu def ko fi benn yoon nga xamante ne déplacement du am?
Tu as bien dit, mon frère, mais foofu noonu doo xoolee, yaa may dégg, affaire yi dafa infecté. Y a quelque chose qui existe déjà là-bas xamante ni yàq-yàqu yi kenn xamul Mënu ko naatable. Si loolu la ñu war a taxaw, arrêté ko, jéem a xool yàqu-yàqu bi nañ koy freiner. Mais tey du ñu waxul ci ñoom, ñu jéem a xool nan la ñuy jéem a freiner yàqu-yàqu bi. Ñun ñëpp ñu naan projet bu bees bi, projet bu bees bi. Il faut ñu tarder si ñaari mbir. Benn bi, dañu tardé, xam nañ ni duñ ko def, amuñu volonté politique. Beneen bi moom mooy que ni existant yi fa nekk di lor nit ñi sax duñ ci jéem a wax. Moom moo tax ñun ñu taxaw ferme ne tey jii nii nañ ko délocaliser. Tey duñ ko délocaliser ba pare, existant bi nekk foofu noonu.
Mbëbës mi ngay wax 114 hectares. Je sais pas ndax mën nañ visualiser 114 hectares ci bopp nga xool boo ko doon jël ci ñaata terrain de football lay doon.
Waaw, gars yi nee nañ defe naa 4 wala 5 arrondissement yu Paris la. Te ñoom dañuy wax ni 114 hectares, ñun ñu bañ, ñu ne ëpp na loolu.
Ëpp na loolu.
Ëpp 185 hectares la. Ñun yëg nañ ci kaw, filmé nañ ko, mesuré nañ ko ak suñuy topographe, ëpp na loolu. Tey jii ñoom dañuy naxaate foofu noonu, mën na ab dëkk. Vous voyez, ñun li ñu gën a métti mooy si dex la nekk, te xam nañu dex ndox ko yore. Tey te nappe phréatique bi yàqu na, te nit ñi nekk foofu noonu ci ay teen la ñuy naan wala amuñu branchement sociaux, xalaatuñu foofu. Moi je vous dis que mbir mi problème de santé publique la. Yaa may dégg, et problème de cadre de vie et la dégradation de l'environnement. On est en 20e siècle, on parle de réchauffement climatique. Je pèse mes mots, mot par mot. Région de Dakar, li Mbëbës di génn ci ay polluants organiques, maanaam ay gaz à effet de serre, amul dara lu koy génne. État du Sénégal loolu dafa ko war a mën a bàyyi xel bu baax a baax, xam ne ñun population yi nekk foofu sonn nañu, seen cadre de vie mi ngi dégradé. Et puis jigéen ñi nekk foofu noonu sonn nañu, jigéen ñi dañuy perte seen première couche, nit ñi xale yu ndaw di judd foofu, di judd ak malformation, nit ñi am problème bronchite, am problème respiratoire, asthme yi di bëgg a dee bis bu nekk. Je pèse mes mots par mot, bis bu nekk Mbëbës saxaar si duñu bëgg a rey. Des fois mu am ay tàkk-tàkk ba ay nit di fa faatu. Même du fekkee ñu fay liggéey la, ay doomu aadama lañ. État bi dafa war a jël ay responsabilités.
Mooy li ma wax nga romb si sànq rek frôlé ko nii, business bi fa am. Te loolu noonu munoo ko élaguer. Comme bu bëri moo fay jóge ci recyclage, moo xam plastique la wala ferraille la, te ñooñu ñu ngi koy def. Beneen bi mooy association yaa ngi bañ recycleur, mun na nekk structure yu bëri, mais am na si ñoo xamante ne dañoo taxaw ne duñ ci dal. Ndax lan? Jàpp nañ ni terrain boobu noonu maire bi wala peut-être autorité am nañu yéene jàpp ci terrain bi def fa leneen, moo tax sawaruñ ci pour Mbëbës jóge fa. Moo tax xeex bi ngeen di def it dafay laaj mu am lëkkaloo entité yi fa nekk yépp. Mais bu fekkee yow da ngay xëcc fii, am ñeneen ñu xëcc beneen boor, kañ lay sot?
Xam nga ma sœur, wax naa la ne la foofu noonu kooku noonu di xëcc benn nit la, mais association ba fa nekk mi ngi tudd association Bokk Jom. Ñun ak ñoom, encore une fois, ñun ñoo àndandoo si xeex bi. Te réunion yi nga xamante ni def nañ ko yëpp, doo bëggee mën naa la indil PV wala ma indil la vidéo, da nga gis récupérateur yi bokk foofu noonu ci association bi ñoo participer, dañuy jàppale ci combat bi, parce que nee na ñoom du ñu amoon milliard di ko yóbbu seen kër, wér-gu-yaramu doomu aadama yi ñoom ñoo leen ko gënal.
Mais kon reconnaître nga ñu ngi fay am xaalis.
Beneen bi, dañ fay am xaalis, mais tey du fekkoon ne dañ fay gagné 1 million wala des milliards, tey santé doomu aadama yi moom moo war a njëkk. Tey état moom moo leen xool nan la war a mën a def ba accompagner ñi nga xamante ni ñoo fay liggéey, parce que pour vous dire, chaîne de valeur la, xaalis la, nangu nañ loolu pour 100 %. Mais li ñu bulee wax moom mooy que état moom moo war a xool yan mesure la war a mën a def pour ñooñu noonu, après mu accompagner leen, liggéey ak ñoom. Si daa am projet, mu jël yóbbu ko feneen, beneen dëkk, informé waa dëkk boobu, yóbbu récupérateur yi nekk foofu déjà, ñoom ñu bëgg a liggéey ci loolu, mu jàppale leen ci. Te tamit état daa war di gunge. Ce que ça veut dire,
Li ngeen di def ni municipalité bi, ah kii na jàpp nañ maire Kër Massar pare
gis nga, du ma ne du maire Kër Massar, maire Malika. Gis nga, dafa am benn amalgame bu nit ñi def souvent.
jàpp nañ ci.
Dafa am benn amalgame bu nga xamante ni, non, dama lay tontu, mais dafa am benn amalgame bu nit gars yi di def.
Wuyu ma de.
Gis nga, décharge Mbëbës bi muy ñëw en 68, foofu noonu ci Malika la nekkoon, boobu Kër Massar sax amagu fa dara.
Waaw.
Mais en 1996, yaa may dégg?
Décentralisation.
Merci. Bi mu amee, gars yi si lañ dagg commune yi, benn côté bi dem Kër Massar, beneen côté bi dem Malika. Mais ñi côté bi dem Kër Massar sax, yu si bëri ay tool a nga fa, tool waa Malika la ak waa Kër Massar.
Oui.
Pour vous dire, te tey nii ñaar ñi nga xamante ne ñoom ñooy maire yi ko seq, kenn ku si nekk dem nañ ci ñoom, waxtaan ak ñoom, jël seeni préoccupation boole ko ñun suñuy doléance. Te tax ma wax la benn affaire, maire yi ñëpp xam nañu dañoo am ay ndombay tànk te dañoo am seen kilifa. Combat bu mel nii nga jàkkaarloog état di wax, maire élu du ko def, DG du ko def, ñun population bi ñun ñoo jug.
Mais on tend à aller vers ça.
Population, ok.
Te bu ñu nee dañoo bëgg tey gestion des ordures, même bu fekkee état bi teg na investissement yi nga xam ne moom la soxla soxal pour que mu dox, dañ koy bàyyeek loxo mairie yi pour ñu gérer ko. Donc gestion déchets yi, bu ñu ko waxee, foog xel yi dem ci mairie. Moo tax ma ne la sànq ndax ñoom associé ngeen leen ci lii, ndax ñoom it nekk nañu représentant wu état ci gox yi, war nañ mën a joxe ay données yu fiable yoo xamante ne peut-être kilifa yi dinañ ci mën sukkandiku, nga xamante ne xeex boobu dina gën a yomb.
Pour dire, képp ki nga xamante ne Yàlla jox na la ndomba tànk nga nekk ci gox-goxaat yooyu, commune yooyu ma lim, mu doon maire wala mu doon élu à l'assemblée, ñun dem nañ ba si yow, waxtaan ak yow. Yaa may dégg, nga wax ñu say crainte, wax ñi li nga xamante ne mooy sa proposition, ñu jëlaale ko en amont, boole ko suñu combat. Pour vous dire, ñoom du ñu amee seen i orientation, je le dis souvent, Pour comme ni nga wax, pour la gestion de notre cadre de vie. Ñoom seen politique, mairie bi moom la concerné, mais amul lenn lépp à nos jours. Depuis ñaata at la fi maire yooyu nekk? Ay ati at defuñu ci lenn. Kon ñun li ñu mën si ñoom moom mooy informer leen, wax leen, mais ñi nga xamante ni moom mooy seen prérogative ak seen li nga xamante ni mooy seen orientation ci domaine boobu noonu, ñoom la concerné. Ku ñu si fekk ci liggéey bi nga xamante ni moom ngay def, nga invité ñu ci, ñun dañu indil suñu xel, indil la suñu apport, vous voyez. Mais instant T bii nii, les élus, loolu la ngay wax noonu, dañoo sumbi seen mbubu élu ci combat bi.
Waaw, mais Mais Aram li mu la wax également, parce que sànq da nga toog nga am benn loi bu nga wax, mooy la loi de 96. Mais loi 96 boobu également dafa am li ñuy woowee transfert de compétence, te li ngay wax ni gestion des déchets mi ngi ci transfert de compétence yooyu. Donc man je me dis que comme Aram nu mu la ko waxee, combat bi nga xamante ne yéen a ngi koy def de manière sectorielle, parce que yéen amu leen benn ndomba tànk, amu leen benn possibilité tordre le bras à l'État, amu leen budget qui vous permet également de négocier avec les bailleurs et consorts. Je pense que seen xeex bi également, yéen war ngeen dem ngeen rencontrer les autorités locales, ñoom si boppam ñoom ñu porte combat bi, yéen ngeen dooleel leen ci ginnaaw, parce que encore une fois ñoom loolu mooy seen rôle, gérer les affaires des localités.
Ah, ça sûr, mais li combat citoyen la, combat citoyen la.
Waaw, mais combat citoyen.
Tey je vous suis dama la bëgg a répondre sa question.
Oui.
Sa question. Je pense que ñoom, ñun ma ñun ñoom, ñun ak ñoom ñoo bokk ci combat bi.
Oui.
Parce que du fekkee ni ñoom dañu am ay politique yi nga xamante ni teg nañ ko pour seeni commune. Vous voyez, ñun dañu ñëw accompagner leen, mais tey jii nii li nga xamante ni moom mooy seen vision ci li nga xamante ni c'est la chose dafa limité. Xam nga, wax naa ko sànq tantôt, tey dañu am li nga xamante ni mooy seen jiit, moom mooy le président Macky Sall. Tous ces élus politiques là, lépp lu ñuy def dañ koy sóoraal.
Non, bu ne élu politique mooy yaa ngi leen di tegal étiquette, c'est-à-dire il faut nga wax yéen ban problème ngeen am ak maire yooyu noonu ba tax tey sawaroo ci wala soowoo ci dem gis leen sax wala ñu jàpp ci xeex bi.
Yow déggoo de, ñun dem nañ gis maire yooyu, kenn ku ci nekk.
Dañ leen tax xam.
Tan xam la wuñ ñu, dañoo ànd ak ñun ci combat bi comme des citoyens de cette zone là.
Pourquoi fesuñu dem ci kanam, par exemple mener combat bi, yéen ngeen doole leen seen ginnaaw?
Mais tekki naa la ko léegi, lu ñu ko doon def, def nañ ko bu yàgg te defuñu ko. Tey ji citoyens yi bi ñu gisee ni ñun jóg nañu, ñoom dañuy ñëw ànd ak ñun ci combat bi, mais moo ñoom mënuñoo nekk ci kanam.
Pourquoi?
Ñooñu le pourquoi benn bi mooy, xam nga, cax naa la ko ne dañu am ñoom li nga xamante ni moom mooy seen chef de parti wala mooy chef de X wala Y, amuñu am pour affronter ko ne ko mbir mi lii la wala lii la. Moo tax ñun ñu jël mbir mi en main, ànd ci ak ñoom. Ku ci nangu nag nga fësal sa kiir laayu maire, alhamdulilah. Ku ci nangu ñëw làqatu ànd ak population bi, alhamdulilah. Mais li nga xamante ni mooy élu yi, maanaam ñi nga xamante ni ñoom ñoo ŋànk communes yi, di wax ci waxuwuñu ci turu communes yi ci combat bii. Ñi nga xamante ñoo ŋànk communes yi dañoo ñëw futti seen mbubu élu, teg ko nañu ànd ak population bi ci combat bi. Man personnellement, je suis un élément de la société civile, mais je suis conseil municipal là, commune Malika, vous voyez. Mais du ma dem taxaw fenn ci combat bi bay tudd sama mbubu élu, vous voyez. Toujours dama naan Malcolm, c'est le citoyen lambda, moom moo woo nit ñi, woo structures yi nga xamante ne ñoom ñoo nekkoon di xeex pour Mbëbës jóge fi, ñu àndandoo ñun ñëpp xeexandoo pour que nit ñi jóge fi. Encore une fois, maire yaa ngi suñu biir, dem nañ seetu leen, mais bi ñu demee ñoom dañoo jël sol seen mbubu citoyen, ànd ak ñun ci combat bi nii.
D'accord, Malcolm, dinañ ñëw si moom si kanam léegi léegi ñu dem seetaan publicité.